Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndogu mubaarak ngir suñ mbokki jaañeen yi. Kuy waxal Yàlla xam nga ne Sénégal am na ay imam, moo ñuy woye seen bopp imam te di naafeq pire. Dégg naa ci ñenn ci ñu bokk ci xawma ànd sàmm ji koy xawma ay naafeq nga ci yu bari, te paraît-il ko ñoo ko jiite, mooy ñaari Babacar yi, xawma Mbuub ak ka ca des Silla borom sikkim ba. Yàgg naa wax ne naafeq la, yàgg naa koo wax, yàgg koo tudd, yàgg koo cité. Naafeq mi ngi yem ci dëggal buur ginnaaw bu mu waxul dëgg. Ku waxal Yàlla ak ragal Yàlla lu tuut tuut ci yow, xam nga ne waxi Sonko yi démb ak waxi Sonko yi tey du benn. Kon ku génn di ko félicité, defoo ko ci turu lislaam, defoo ko ci turu ngor, defoo ko ci turu xeex góor jigéen. Bu Sonko doon xeex góor jigéen, kon attitude bi mu am nii du ko am, parce que attitude démb ak bu teyam du benn. Loolu ñëpp fekkee nañ ko. Bi ci toppaat mooy soxlawuñu durcir la peine, l'important c'est criminaliser, parce que crime matière la, bokkul ak délit, bokkuñu ay considération, bokkuñu ay qualification, bokkuñu ay résultats, bokkuñu ay peine. 10 ans, mais góor jigéen am na noo ciy bokki di wàll nit ñi sida, ñu war laa tëj perpétuité. Loolu amul ci délit, mais duñ ko wax, ay naafeq lañ. Gis naa léegi beneen oustaz bu ñu doon laaj bu baax bu weex bi jaaw ma daan ànd ak moom ñuy xeex góor jigéen depuis 2000, ñu koy laaj ci waxi Sonko démb, nangu ta wax lu leer. Lii mooy nifaaq, lii mooy naafeq. Day am lu mu bëgg tax mu mën a sànq li muy defal Yàlla, wala am lu mu ragal tax mu mën a sànq li muy defal Yàlla. Peuple sénégalais, resté constant te xam ne Sonko bii naan tey nañ nëbb secret ñi sida te ñu war leen weer te di ko jox ñeneen. Sonko bii tey moo doon weer démb secret jàmbur yi ci ay rapport. Bu leen fàttali ministre justice su Sonko moo fi taxaw na fekk nañ ci téléphone diw nangam. Xanaa kay weer nit weesul ci wax li ci téléphone am. Kon ku lay waxaat ne la secret médical foofu, ana secret médical u Farba? Ana secret intimité wu Farba? Mais yooyu jàpp ñu leen ay nit. Moom ñi àndul ak moom tegu leen ay nit, mais ñi ànd ak moom daal sax xawma ndax moom ñoom ak ànd, parce que ñi ay góor jigéen la ñuy wàlle sida. Man nu ñuy àndeek moom jaaxal na ma. Mais nga taxaw ne non, nañ bàyyi seen xel ci ñoom, te yow mi koy wax bàyyi woo woon xel ci rapport yu épinglé woon ay bàyyi jàmbur, nga taxaw mën caa jaar ca digg ba weer leen biir Assemblée nationale, wala taxaw weer leen ci kanamu télé, wala weer leen ci kanamu ne diw rapport da koo jàpp ab ministre, junju ab ministre ba ne ma ne ko nangam, ma ne ko fii deesu fi jëlee. Yaay taxawaat di wax ay secret wu médical. Sonko n'est pas sérieux te personne n'ose lui dire: «Eh mon cher, tu n'es pas sérieux.» Peuple sénégalais, jël leen seen responsabilité ngeen sanctionné ñii, jël leen seen responsabilité ngeen faire face. Góor jigéen bu leen ko nangu. Kii ay waxam changé na, kii du ngeen xamoon démb, kii am na lu fi xew lu ngeen yëgul. Lànk leen ko, continuer leen dénoncer, jël leen seen métuwaay fu ngeen ko gis dénoncer leen, la clameur ngeen yokk ko terriblement, te toute responsabilité qui advienne lui incombe. Moom mi nga xam ne mooy jéem a naan wéy nañ nëbbu secret wu kii, parce que weer secret jàmbur baaxul. Te ki ngay weer ne weer secret baaxul, kooku hésité wul ngir wàll nit ñi jàngoro yi ci secret. Mais c'est grave. Quel genre de discours? Quelle personnalité publique? Ban jullit mooy wax lii? Kon mbokk yi, dindi leen responsabilité nangam ci ay sàmm ji koy ànd nangam, te ngeen xam ne loolu xeex lu bon. Kaanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun. Suñu borom nee na alagoon naa nit ñu fi nekkoon ñu bari ñoo xam ne si ñu baax lañ woon, mais dañ fi nekkoon bokkuñu woon ci ba ñuy aay lu bon, dañu noppi woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee ni nit ñi dañu noppi, ida raawul xam munkaran falam yughayyiruhu ammahumullahu bi iqab. Su fekkee ne nit ñi gis nañ lu bon te déeñu ko soppi seen bopp, Yàlla boole di noonu ñëpp maasi leen mbugal. Kon li mooy sama position tey, ma ci woo nit ñëpp, jullit ñëpp. Homosexualité du jullit rek, peuple yu sérieux yëpp di ko jullit bañee la ko christianisme bañee. Burkina Faso bi ko criminalisé démb nag. Poutine, ku ne xam na ne Moscou du réewum jullit.
Dañ ko criminaliser ak d'autres pays, parce que c'est une question d'humanité, comme disait Sonko hier. Mais son discours d'hier et son discours d'aujourd'hui, comme un Chinois et un Gambien.